Gis ngeen li nga xamante ne moo xew si convoi Ousmane Sonko bi mu demee Taïba, Taïba Ndiaye, Thiès. Waa Thiès, avant tout damaa wax ne Nemmeeku Tour, nit ka nekk am naa droit def ka. Ñi nga xamante ne bañ sa tolloo dañ ko def te kenn bundu xatalu leen, def nañ ko ba mu sotti te kenn sonalu leen si dara. Donc tey Ousmane Sonko du ñëw war a def Nemmeeku Tour, ñu kaa bundu xatal laay. Bu ko mbooloo mi toppee, ngeen ni ngeen sànni, ngeen di gazer mbooloo mi pour ñu disperser, parce que waruñu kaa topp pour yuuxu Ousmane Sonko yi, parce que da ngeen di bañ image yooyu international gis ka. Ah, loolu moo sabab loolu. Moo tax waa Thiès ba leen si dara génne pour gunge leen Ousmane Sonko si cortège bi. Képp bépp patriote ba nekk Thiès, si gox Thiès yëpp, génne leen ngeen protéger Ousmane Sonko, ngeen gunge ko lépp, ñu takk si yarax teggin, bañ a déborder dara. Na mbooloo mi fees takku topp si ginnaaw Ousmane Sonko, naan Sonko Sonko 2024 incha Allah. Ba xam ndax loolu dañ kaa bañ léegi si réew mi. Man sax damaa ñëw Thiès bi soobee Yàlla, bi soobee suñu bam, dinaa fa def 3 fan incha Allah.